Man amatuma kàddu.
Dëgg la.
Ndax bërëb boo fa amee baay yu mat baay, ñu yëkkati kàddu yu rafet yu sell yii te mat, te wax bu génnee ci xol, ci xol rek lay dem. Safa, lii lépp yow la, lii lépp yow la, du kenn ku dul yow. Ndax bis bi dañ ko tudde sa maam Serigne Gaawaan ak imam Serigne Afia, nga jëlal ko sa bopp amee. Masul day ñeme masuliya, responsable day ñeme la responsabilité. Won nga Sénégal gépp, ñun génération bii di seeni doom, jàngalaat ngeen ñu ni nañ lañ war a fonke suñu cër ak nañ lañ ko war a téye. Li nga def ci bis bi sedd na sama xol, waxuma la teraanga ji. Muntaxa mii di sa doom di sama rakk, depuis bi ma ñëwee ci yow ba nëgë ni du ñu toog 24 heures yu ñu jokkoowul, nga boole ma ak sa taalibe, sa rakk, sa xarit muy sëñ Modou Mbacke Abdoul Wadoud, mu am ci taxawaay bu rafet. Nit ku baax nga, kenn mënu la gën Serigne Touba bi muy ñëw ci Mbàkke fekk na fi julli, fekk fi woor, fekk fi borom xam-xam, fekk fi xaafisul Quran. Lu tax mu ñëw? Ay magam topp ko, ay doomi baayam topp ko, te nangul ko. Yoon wii mënta dox, mënta dem sans Cerno Ibra Faati, sans Maam Cheikh Anta, sans Serigne Mor Diarra, sans Sëñ Afe, mënta dem sans ñoom. Ndax dañoo nangul sëriñ bi nangu gu sell. Yuusufa ba mu géntee géntam googu, lu ko bàyyam wax? Laa tax su ruyaaka ala ixwatika, bu ko nettali say mbokk. Ñan ñooy mbokkam? Ay doomi baayam. Sëriñ bi nag Yàlla nattoowu ko loolu, dafa ñëw ay doomi baayam takk buum ci seen baat jox ko, mu wëlbatiku jébbal leen boppam, nangul leen, di dem ci géej gi, fab Ceerno dénk ko taalibe yi, ñëw dem ci maam Cheikh Anta mu ganale ko. Loolu mooy mbokk. Bu jógee ci ñun dara desatul ci askan wi. Nawlonte ak warmaalante ak joxante cër bu génnee ci ñun dara desatul ci ñun. Yéen ñaar ñii nag tey symbole ngeen ci li Serigne Touba génnoon liggéey li boromam. Juróom-ñaari at yu manqué, nekk fu lëndëm, fu metti, fu tiis, kenn fekk ko fa. Waaye yéen ñaar ñi tey symboliser ngeen ko, ndax lii ngeen def wane na ni Serigne Touba rek a leen ñor. Serigne Moustapha, jërëjëf. Général, man xamatuma lu ma lay wax. Bu ma doon tey jii yor big ak xalima di wax, dama naan dama wedam. Li ngeen def ëpp na ci man, ndax du ngeen samay moroom, du ngeen samay maas. Man ak Muntaxa mii ak Seydina Ousmane sa doom ñoo waroon na ñëw taxaw taxawaay bii. Lii ëpp na ci man. Bu doon jomb ma ni jomb na ci man. Waaye nag seeni jikko rafet. Yàlla bi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taggeewu ko Abdullahi, taggeewu ko Amina, taggeewu ko Quraysin, wa innaka la ala xuluqin azimin la ko wax. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Tedd nga ci Yàlla mooy jikko yu rafet. Yéen seen jikko rafet na, sell na. Bis ni ka tey fab naa buum takk ko ci baat bi, fab buum takk ko ci ñaari loxo yi, jébbal leen ko. Lu ngeen wax noonu la, fu ngeen jëm foofu la, lu ngeen dugg foofu la, lu ngeen nekk ci loolu laa nekk. Ma leen di seedeel Sama sëriñ muy sëriñ Saaliw mu sëriñ Xaadim Xawa Ba.
La ilaha illallah.
Mënuma ko ñàkk bañ a tudd. Sëriñ Xaadim dafay jóge 1991. Booba ku ci dul sëriñ Saaliw, du Modou Bara, du Abdou Karim, du Abdoul Aziz, yaa ngi woon ci daara ji. Ma nekk kokki. Di jàng. Sëriñ Xaadim jóge fi, mu jóge Maroc ñëw dondu sëriñ Xaadim, fab rakkam yépp yóbbu leen ñii Mauritanie, ñii mu delloowaat leen ci daara yi nekkoon, taxawu leen ba ñëpp mokkal alxuraan. Te bi ma ñëwee kokki 1976 77 moo ma dalal ba siin mi mara. Te man allamaka harfan wahidan fa huwa mawlaaka. Kon moom am na ci man ñaari cër, ma leen koy seedeel. Sëriñ Moustapha, bu fi sëriñ Xaadim Awa Ba doon dund tey, lii ma lay wax mënuma ko weesu. Bu fi nekkoon tey ñëw ci jataay bii, taxawaay bi nga am ci man mënu ko weesu. Kon yow jërëjëf. Man dajalewuma Sénégal, yaa dajale Sénégal, yaa fi indi ay qualité nit ñu baax, yaa fi indi ay nitu qualité, quantité nga fi indi ak qualité. Te nit ñi baaxoo wun gis ñaar yooyu daje, ñaar yooyu daje. Li tax sëriñ Muntaxa doy loola, sëriñ Abdou Lahad boole woon leen, nga tudde ko Muntaxa mi. Maa kaana lillaahi daama wattasal wa maa kaana li xayrillaahi inqata wan fasal. Yow kenn amul sag fay. Sëriñ Modou Kara tudd na léegi Xisbul Haq. Xisbul Haq Mbàkke, boo tëddee nelawal, maa koy jël pilote kew. Maa koy jël mai à mai pilote ko, lu mu laaj danaa ko ci def. Xawma lu dul sama jëmm ju xeebu ju manqué ju doye di ji ak ni ngeen ma def. Bu ma doon wax tey ji valoriser, da ngeen ma valoriser waat ci digg Sénégal. Amu leen temps de, latewu leen de, latewu leen de. Yéen du nit ñu late, du ngeen nit ñoo xam ne ku dem ci jataay fekk leen fa. Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Sëriñ Abo Mbakke Daaru Salaam mooy yow, yaay moom, sa xarita, yéen a bokk baay, bokk maam Cheikh Anta, bokk seen afe. Jarul ma koy sant, bu ma la santee rek mi ngi ci biir. Jërëjëf, sama xol sedd na. Di sant mbokk yépp nag, ñi ma bokkal Serigne Touba ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant Serigne Sidi Ahmed, Serigne Sidi Ahmed, jërëjëf si Malick, sunu xol sedd na, bëgg nañ ci yow. Maam Alpha, bëgg nañ ci moom. Serigne Cheikh Aliou, ñun diggante Daaru Xudoos ak Guy Mbind tey yaa fi sunu kilifa, yaay sunu kilifa ci jotaay bi, yaa fi sëñ Ahmadou Makhtar, yaa fi Serigne Moustapha, Serigne Cheikh Aliou, jërëjëf. Ibou Seyni Laay, bëgg nañ ci yow, sunu xol sedd na, kontaan nañ ci yow. Abdoul Malik Niass, kaddu yi rafet na, bëgg nañ ci yow. Serif Abdou Aziz Fall Tilala, kaay ñëwal kaay.
Cheikh Abdou Aziz Fall Tilala moo doonu Tilala, ñëwal wuyu, yaa doonu Tilala sa baay.
Serigne Abdoul Aziz may ko. Dama bëgg kii sa wëlla réew bàyyi di sa baay, di sa baay. Serigne Moustapha mii sa wëlla réew bàyyi di sa baay di sa sëriñ. Ma bëgg ñu ñaanal la yen bu woyof, moo tax mu indi la fii. Jërëjëf Fall. Serigne Khadim Lo Gaydel, jërëjëf, bëgg nañ, kontaan nañ. Mbokk yi daal ñëpp tàllal naa leen loxo ni leen jërëjëf, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.